Télévision Futurs Médias, 8 waxtu du 8 heures jot, xibaaru suba gi dañ ciy ànd léegi nii ak Fatima Ba, ñu nuyooti la.
Ma fayeti leen, Pape Cheikh, nuyu waat téléspectateurs yi. Xibaar yi dañ koy dooree comme niñ ko waxee woon ak bés bi ñu jagleel tey xeexu sida ci àdduna wërngël képp. Li ñu bëgg nag moo di soxna yi nga xamante ne am nañu boobule jàngoro, bu ñu wan ne lor bañ ko wàll seeni doom. Ñu am ci nag xeex bu ñu sumb di ñaax itam ndaw ñi ñuy dem di xool seen wér-gu-yaram, maanaam di dépisté wu ak itam di jël matuwaay yi war ba duñu jot ci boobule xibaar. Dinañ ci boobule feebar, dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax itam ci beneen bés bi ñuy màggal tey, di bés bi ñuy fàttaliku tirailleurs sénégalais yi ñu faatoon ca camp wu Thiaroye ci atum 1944, mu am léegi 70 ans. Démb nag njiitu réewu France François Hollande ak bu Sénégal président Macky Sall ñu ngi fa woon doon sargal ak fàttaliku jàmbaar yooyu nga xamante ne ca jamonoy guerre mondiale ba demoon nañu xettali France. Bi ñuy ñibbisee nag di doon laaj seeni koppar lañ leen mujj faat. Moom François Hollande am na sax ab rapport bu mu yëkkati jox ko njiitu réew mi président Macky Sall, di xamle rek ne boobee rapport bi mu ko jox di tax rek ñu indi ay tontu ci laaj yu bëri yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi ko doon laaj ci anam nan la ñooñu lee yooyu les tirailleurs sénégalais faatoo ak anam yuñ leen suulee yooyu les tirailleurs. Ñu wax ci sommet bu francophonie jeex na. Michaëlle Jean moom moo wuutu Abdou Diouf ci bopp OIF. Moom franco-canadienne bi nag mooy soxna bu njëkk jiite boobule kuréel. Mu doon ko xëccoo nag ak yeneen i ñeent africain, waaye mu mujj jël raw gàddu gi. Michaëlle Jean nekk d'origine haïtienne waaye am nationalité bu Canada. Canada googu sax jot na nekk gouverneur am atum 2005 jàpp 2010. Mu ngi am nag lu toll ci 57 at. Ki ñuy gën a xamleeg moom di Aminata Mbaare Sow.
Je m'appelle Michaëlle Jean. Je suis canadienne d'origine haïtienne. Je me porte candidate à la fonction de secrétaire général de la francophonie.
Mu ngi wuyoo Michaëlle Jean. Kii nag mooy soxna su njëkk diriger li ñuy woowee Organisation internationale de la francophonie. Moom nag moom moo uutu Abdou Diouf ci kanamu francophonie. Kii nag mooy nit ku njëkk ku jógee ci continent nord américain daal di toog ci francophonie bi. Moom tamit ci juróomi candidat yi bëggoon toog ci kanamu francophonie, moom moo am chance jël guléet francophonie bi ci loxo africain yi. Kii nag ñu koy woowee Michaëlle Jean, moom mu ngi soqeekoo ci Haïti waaye nationalité canadienne la yore. Moom mooy nit ku ñuul ki ñu njëkk a def gouverneur général fële ci Canada. Loole mu ngi amee ci atum 2005 jàpp octobre 2010. Soxna si nag ab journaliste la, jot naa liggéey ca fu ñuy woowee société rajo Canada, nekkoon na fa journaliste ba pare tamit di fa animer ay émission. Bu weesoo loolu tamit, Michaëlle Jean jot na jàngale, jot na tamit liggéey ci ab organisation boo xam ni day jàppale soxna yi nga xam ni dañ leen di bundu xataal ci seeni sëy. Mu jël lenge yi ci Abdou Diouf, muy xamle nag li koy xaar du yomb, waaye dina jéem a tegu ci tànk ki nga xam ni moo fi jógee, ndaxte gis na ni kii di Abdou Diouf liggéey na fi lu ko jar. Moom nag installation ñu ngi ko jàpp ci atum 2015.
Aminata Mbaare Sow, ndajeb francophonie boobu nag jeex na ni ki démb, mu nekkoon 15e sommet bi, njiitu réew yu bëri teewoon fa. Ki nga xamante ne mooy di président Abdou Diouf, sargal nañ ko, màggal nañ ko ginnaaw 12 at yu mu def ci bopp boobule kuréel. Njiitu réew yi fa ñëwoon yëpp nag wone seen mbégte, jàpp ne sommet boobule ab réussite dëgg la, mu nekk ndamu président Macky Sall di ndamu Sénégal. Dañ ci ànd compte rendu Salimata Aw Seck, Massayar Ndiaye.
Ay waxtu taskatu xibaar yépp di xaar kan moo nar a jiite francophonie, Macky Sall daal di biral xibaar bi.
Le sommet de Dakar a enfin procédé.
Ci njeexitalu sommet bi tax na ba ñu amal élection wu secrétaire général bu francophonie, mi ngi wuyoo ci turu Michaëlle Jean.
Secrétaire général de la francophonie en la personne de Madame Michaëlle Jean.
Muy lu njëkk ab jigéen di diriger li nga xamante ni moom mooy Organisation internationale de la francophonie. Michaëlle Jean di ab franco-canadienne, moom nag daal di béral liggéeyam nan la ko fas yéene defee.
Abdou Diouf, lorsqu'il a dit.
Abdou Diouf bi mu waxee ni dañu war a renforcer waat suñu ay action, loolee jar na bàyyi xel bu baax, ndaxte ak antenne yu bëri yi nga xamante ni am nañ ko, war na tax ba ñu mën a jot signaux yi nga xamante ni population bi dinañ ñu ko yónnee, maanaam gis crise yi nga xamante ni mi ngi waaj a ñëw te ñu mën koo prévenir laata jëye di am. Wante itam war nañ def suñu kéem kàttan ba jàppale ndaw ñi.
Si ces mouvements de déstabilisation.
Président français bi di François Hollande di ñëwaat ci naka lañ tabbee Michaëlle Jean.
Et les Africains ont constaté qu'il n'était pas possible de trouver un consensus.
Africains yi dañoo rek constaté woon ni fi mu toll nii daf dina jafe loolu ñu trouver benn consensus, wante nag ba ñu demee ba ci cappaandaw gi xam nañ ni trouver consensus moom moo tax ba ñu génn ci li ñu nekk. Loolee tax nag ba ñu daldee booloo doon benn, wut benn solution de rassemblement. Loolee tax nag ba ñu tabb kii di Michaëlle Jean.
L'unité s'est produite et qu'il y a eu cette volonté.
Organisation 15eelu sommet bi, chef d'état yu bëri daal dee koy rafetlu ni réussir na bu baax naka François Hollande. Fi mu toll nii nag temum ren bi ñu jàppoon ko femme et jeune vecteur de développement, ñu jàpp ni respecté nañ ko bu baax gannaaw bu mu doon bu njëkk ñu tabb ab jigéen ci bopp mbootaay bu rëy bi.
Salimata Aw Seck ñu koy jaajëfal. Ni mu ko waxee, 15e sommet bu francophonie boobule jeex na, 16e sommet bi dinañ ko amal ci atum 2016. Réew bi di Madagascar moom moo koy dalal. Ñu wax ci leneen, procès bu Karim Wade dina dooraat tey ginnaaw biñ ko suspendre ay semaine a ngi nii. Li ko waroon nag moo di procureur bu bees bi ñu tabboon te mu wutu woon Alioune Ndao, doon wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Mara. Procès bi nag dina dooraat tey ci kanamu njiital CREI bu bees boobule. Dinañ ci dikkaat itam ci suñuy yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci premier centre commercial bu solaire dinañ ko taxawal ca Rufisque ni ko démb ki jiite woon ndaje mi di ministre conseiller bi di Youssou Ndour bëgg nag ñu rek daal di xeex ci wàllu woowee, ndax comme xeex nañu ba am centre commercial boo xamante ne dañ ko jagle lépp lu jëm ci wàllu solaire, mu doon guléet nag fii ci Sénégal. Léegi kay li ñu bëgg moo di rek wéel xeex bi ba fii ci Sénégal ñu mën di jëfandikoo solaire, waaye kam am ko ci lu doy. Dañ ci ànd ak Mody Gaye Abdou Ndoye. Mody Gaye, mu mel ne élément bi baaxul. Ñu wax ci leneen di élément bu Boubacar Diassi ca bët saalumu réew ma ca Ziguinchor. Foofee mairie bi mooy amal ay opération de déguerpissement, waaye itam di ci tàggat ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mairie bi, mooy élus locaux yi. Loolee ci kilifteefu Abdoulaye Baldé mi jiite mairie bu Ziguinchor, waaye itam gën leen tàggat ci li nga xamante ne moom moo di acte 3 bu décentralisation, mu gën a leer ci seen bopp ana naka la commune bi war a doxee léegi ginnaaw ay coppite yu ñu indi ci wàllu décentralisation. Dañ ci ànd ak reportage Boubacar Diassi.
Moo bi askanu Ziguinchor ak moo ay barab yu mairie jagleel boppam ak ànd nan la ñuy def ngir yëkkati askan googu te coow du jib. Lu ni mel soxal na torop képp kuy ndaw commune bi, rawatina Abdoulaye Baldé ak i adjoint am. Ba tax na balaa ñoo jël yenn ci ay dogal te jëmale ci barab yooyu, baaxoon nañu tàggat leen.
Rafet na ñu tàggat leen, ñu xam lan la ñuy xaar ci ñoom, lan la ñuy séntu ci ñoom. Buñ ko xamee nag, defe naa loolu day yombal seen liggéey. Léegi bu ko defee nag, ku nekk dina xam lan mooy wargalam, lan la ñuy xaar ci moom. Am na suuf bu ñuy wax ne suuf état moo ko moom, am na suuf bu nga xam ne ñu ne domaine communal, am na bu ñuy wax domaine état. Loolu nag il faut ñu jàng ko pour xam lan la, lan mooy domaine état ak lan mooy domaine communal. Léeg-léeg dañuy def ay affaires yi nga xam ne dañ ko def ci erreur, xamuñu ko.
Bokk na ci li gën a yitteel équipe municipale bu Ziguinchor, mu fexe ba gën a rafetal xar kanamu capitalu bët saalum réew mi. Abdoulaye Baldé mu jàpp ne lu ni mel mën naa nekk balaa moon dar képp ñaareelu mandaam dina daal di yëkkati ay nit.
Dinañu jël ay matuwaay pour que képp koo xam ne occupé na de façon anarchique domaine public maritime bi, dina la jox sommation pour nga jóge fa, pour que ñu mën a aménager ay plage pour nit ñi. Pont Émile Badiane aussi seet nañu pagaille bu am foo wàccee pont bi yëpp, dootu aussi dinañ jël ay matukaay. Ba dinañu désencombrer fépp foo xam ne buñ ko génnee nit ñi dinañ gën a fay et puis dëkk bi dina gën a rafet. Bu nit ñi yaakaar ne aussi buñ koy def aussi pour dañ koy def pour xeex leen, mais li ñuy def pour defar dëkk bi.
Déclaration bi jip gannaaw ba jarafu Ziguinchor defoon ab tournée ci biir dëkk bi. Waaye ñu jàpp ni muy déclaration bi wala formation ndaw commune bi ci lu jëm ci acte 3 bu décentralisation, benn doyul ngir mën a jox waa Ziguinchor li leen gën a yitteel, ndaxte askanu Ziguinchor li leen gën a soxal mooy ana luy baxal seeni ciin.
Boubacar Diassi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi laata Léa di yegg si bu 10 heures jotee.
10 heures lay doon bu soobee Yàlla. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Fatima Ba. Mën nga noppalu ju nag ba ci kanam. Xam naa ni, comme je dis depuis ce matin, liggéey bi tar na lool.